Damay tàmbale samay kàddu rek di nuyu kilifa ak jataay bi di Sëriñ Afe, di ko siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem ñu nekk Moukhaddamatoul Khidma ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne weer wi teroo ba léegi ñu ngi koy def. Di sant bu baax a baax, te mu am yokkute it bu baax a baax, ndax gis nañ ne bis bu set dana am benn bunt bu ñu ubbi boo xam ne dana yee nit ñi, dana leen yee, dana leen jàngal. Te gis nañ it ne soppi gi nga xam ne mi ngi ciy am, lépp loo xam ne lu war a mën a yitteel dundu doomu aadama rek la, ñoom dañ ko boole ci mawdon yi ñuy traité. Nga xam ne kon loolu ak yokkute gu baax baax gu ci am la, ñu ci sant bu baax a baax. Xam ne dana baax ci gëstukat yi, dana baax ci élèves yi, dana baax ci étudiants yi, dana baax ci képp koo xam ne xam-xam ñor na la. Xanaa kay li ñuy ñaan rek, su dee amagut, muy loo xam ne ñu koy dajale at mu nekk, ñu koy dajale, man koo classé par thème, di ko génnee muy ay téere yoo xam ne day tax képp koo xam ne da nga bëgg gëstu ci mawdon yooyu man faa delluwaay di gëstu. Ndax macha Allah, ñi nga xam ne ñoo def waxtaan wi, ñu am xam-xam lañ, ñu xam-xam bi matal lañ, ñu xam la it ci géewu xam-xam bi, dañ leen cee xam bu baax a baax. Kon nag day ay delluwaay yu am solo yoo xam ne dañ def loolu, sant Yàlla suñu Borom rek bi ñu may tawféex ñu fekke lii, at mu nekk ñu koy fekkee rek. Waaw. Dëgg la, Moukhaddamatoul Khidma, Hizbut Tarqiyyah benn kuréel la. Dañ koy faral di wax ne tur yi mën naa wuute, waaye jëf yi benn la, amul frontière ci diggante bi. Yàlla dogal na gis nañ liggéey yu bari yoo xam ne sëñ bi dañu ko boole ñu koy def, ñu mel ne su journée alxuraan, ñu war a jàng alxuraan, wala journée xasaayid yi, wala demee ne liggéey yu bari yoo xam ne day am ci dëkk bi daal, ñuy boole ak ñoom. Te saa yoo amee rek, ñun suñ dajee rek day mel ne cot ak soow, duñu yëg benn frontière. Fi ñu toll, responsable xamante nañ doxin wi, kenn ku nekk miin nga sa doxinu moroom, ba loolu lépp day ñu dimbale ci li nga xam ne moom ñu nekk. Di sant Yàlla suñu Borom rek, di sant tamit Cheikh Modou Mountakha Mbacké, moom mi nga xamante ne ci xam-xamam bu yaatu nga xam ne loolu lépp di ko doxalee ba nga xamante ne murit bu gis moroom muritam rek da nga koy bëgg a wan na ndax bëgg ko, ndax cofeel guy am ci moom. Loolu dañ ciy sant bu baax a baax.